Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax ci yawmul Ashura bi ñu génn. Xam naa am na luñ doon tuddee les messages traditionnels yu ñu leen tàmmaloon ci événement religieux bu ne. Bi yoon nag ak tam xaritu 1443 bi xaw na ànd akuk yeex. Yeex gi nag dara waralu ko lu dul dañu xawoona jagadi tuuti, dañu xawoona yëg tuuti sutaate ci yaram bi, wante mi ngi féex, ñaan leen mu yokk. Tabaarakallaahu, bu ñu jàngat nag feetu Ashura, daanaka dañuy sukkandiku rekk ci événement historique yi ci amoon. Su boobaa daf ñuy yóbbee ci ñu théoriser ko ci façon bi may bëgg a wax ne c'est une fête qui marque la victoire de la vérité sur le satanisme, la victoire du monothéisme sur l'idolâtrie. Bés la bu nga xam ne day jëmmal ndam loo xam ne dëgg amoon na ko ci ay caaxaan, ndam loo xam ne kennal Yàlla am na ko ci kaw bokkaale. Ndax nañu xool mbooleem xew-xew yi amoon rek, soit ci bésu Tamxarit wala sax ci weeru Tamxarit, boo ko jàngatee ba ca biir rek mooy dëgg taxaw na, caaxaan nërmeelu na, seytaane am na defet, Yàlla am na ndam. Xoolal suñu maam Aadama ak garab ga ko Yàlla tere woon, fruit ba, mook suñu maam Xawa, ba leen seytaane jax-jaxalee ba ñu lekk ko, mu jural leen péché muy bàkkaar. Yàlla mi ngi leen ko jéggal ci Tamxarit. Kon foofu seytaane am na defet. Ku mel nekk yonente Yàlla Nuux, ba mu ñaanee Yàlla mu tukkal àdduna, ba Yàlla defarloo ko gaal, mu dugg ca gaal ga mook ña ko jotoon a gëm, ba mënd may ñëw muy inondation bu doy waar boobu daldi labal mbooleem ñi weddi woon Yàlla. Yonente Yàlla Nuux ak ñamu àndaloon ñu gëm ko, ba leen Yàlla di musal, ma ngi ko jaare ca gaal googu, te loola ci Tamxarit la amoon. Kon foofa itam day mel na dëgg nërmeel na ay caaxaan, caaxaan moo nërmeelu, dëgg taxaw. Lu jara bàyyi xel la. Ku mel ni ki itam yonente Yàlla Isa bnu Maryam, ba ko ay noonam di bëgg a assassiné, Yàlla daal di koy yéege ca kaw asamaan. Loola itam mi ngi xewe woon ciw Tamxarit, te loola itam kenn ku ne xam na ne victoire la bu dëgg am ci ay caaxaan. Waaye bi ci gën a siiw, gën cee fës, muy yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Yonente Yàlla Muusa, bi ko Firawna doon dàq ak ñam àndaloon, yonent Yàlla Muusa ak ñam àndal ñuy daw di daw ba ca géej ga, Yàlla ne ko sànnil sa yat bi. Mu jël yat bi sànni rekk, géej ga xar def ay yoon, mu jàll mook ñim àndaloon ci ñi gëm Yàlla. Firawna ak yéefar yam àndaloon ñëw bëgg a jàll, Yàlla labal leen. Loola victoire du ko gën a rëy ci victoire yi nga xam ne dëgg am na ko ci kaw ay neen. Mu mel na loolu sax ci bésu Ashura la xawe woon, ndax li gën a wér ci Tamxarit, nga xam ne moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne moom sunna la, muy wooru Tamxarit, ci yonent Yàlla Muusa la cosaanoo, ndax moom ba ko Yàlla rawalee ca pexey Firawna ak noon yu bon yooya, dafa wooroon bésu Ashura ngir delloo Yàlla njukkal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daal di maintenir sunna su mel noonu. Waaye nag am na ñoo xam ne Dañu posé woon question yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waaw, su fekkee da ngay woor bésu Ashura parce que tout simplement da nga fekk ay yahud yu ko doon woor, te fi nga ko tegoon mooy ndam lu yonent Yàlla Muusa amoon ci kaw Firawna, waaw, soo yemee ci bésu Ashura rek, mbaa ëllëg suñuy noon duñu ree, jàpp ne ñun dañuy toppandoo ay juif ak yeneeni diine. Keroog ca la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ma dundee ba déwén kon dinaa woor bésu juróom-ñeenteel bi, muy Taasu'a ak Ashura. Looloo taxoon ñu leen doon wax ca waxtaan yañ daan ànd ak yéen ci biir weer wi ne leen woor gi day ñetti dimension la. Dimension bi gën mooy nga woor ñetti fan, muy bésu juróom-ñeenteel bi, bésu fukkeel bi, bésu fukkeel bi ak benn. Deuxième dimension bi mooy woor ñaari fan, muy bésu juróom-ñeenteel bi ak bésu fukkeel bi. Troisième dimension bi nag mooy woor benn fan, muy lan? Woor bésu fukkeel bi. Waaye yeneen ñaari dimension yi nag ñoo ko gën. Ngir lan? Ngir bañ a nuroo rek ak yahud yi. Loola itam lu jara bàyyi xel la. Waaye suñu jàngataat ci Ashura, rawatina weeru tam xarit rek ci boppam, dañuy gis ne mooy weer wi ubbi at mu bees ci calendrier hégire bi, te loola ñu ngi ko nasoon ci xilaaf ak Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu. Kon liñ ciy jàngate mooy saa yu weeru tam xarit teroo rek, jullit ñi dugg nañ ci at mu bees, ndax day mel ne comme mois de janvier ni muy ubbee calendrier wu grégorien bi, noonu la weeru tam xarit di ubbee at mu bees ci calendrier hégire bi, ndax calendrier hégire bi mooy calendrier wu jullit yi, te at ma ca njëkk nga xam ne mooy l'an 1, mooy gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war a bàyyi ko Màkka pour dem Médine, comme ni nga xam ne la naissance de Jésus mooy l'an 1 ci calendrier grégorien bi. Kon loola itam mi ngi tombe woon muy gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. At mooma, boo bëggee xool date bi lu mu tollool ci calendrier grégorien bi, mi ngi tolloog le 15 juillet 622, le 15 juillet 622, yamoog bésu jeudi, muy alxamis. Loola lu jara bàyyi xel la. Waaye nañu xool nag gàddaay, est-ce que buntu bu tëju la wala déet? Déedéet mbokk yi, baabul hijra ma zaala munfatixan xatta fi waqtina haada. Buntu ba dey mi ngi ubbeeku ba léegi, ndax gàddaay bu leen ko yemale rek ci bàyyeekoo dëkk dem dëkk, déedéet. Donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola moo nekkoon objectif am, ndax nekk na Màkka ñu koy xatal, di ko gàllankoor, di ko tegal ay obstacle, mu gis ne xëy na Médine terrain bi moo gën a propice, moo gën a adéquat pour mu mën a véhiculer message am. Looloo tax mu jóge woon Màkka dem Médine. Waaye ba léegi philosophie gàddaay mi ngi des ba léegi, notion wu gàddaay mi ngi exister ba léegi, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadis bu ama ama am solo, xadis bu ama ama am solo boo xam ne tabaarakallaahu ñi ngi ko jële ci Abdullahi Ibnu Umar, te daa ko fekk ci Saxiixul Buxaari. Mu ne: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, wal muhaajiru man hajara ma naha llaahu anhu. Nee na jullit dëgg mooy ki nga xam ne dafa tàggat boppam ci maandu, ci daw tooñ, ba musal jullit ñi ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom, nga xam ne du leen tooñ ci làmmiñam, du leen tooñ ci dooleem.
Mu ne itam kiy gàddaay dëgg-dëgg, gàddaay bi Yàlla gën a bëgg mooy nit ki gàddaay daw li Yàlla tere ngir mën a tënku ci li Yàlla santaane. Kon léegi philosophie gàddaay mi ngi aju ci na nga gàddaay fen, nga daw ko, gàddaay jëw, gàddaay rambaaj, gàddaay jëlloo moomul, gàddaay mboolem mooy Yàlla yi, tënku ci topp Yàlla yi. Kooku mooy dëgg-dëggi gàddaay. Comme ni nga xam ne jihaad buntu baa ngi ubbeeku ba léegi, la ma waxoon ne jihaad ju ndaw ji jeex na, wante jihaad ju mag ji moo des. Ñu ne ko nag jihaad ju mag ji mooy lan? Mu ne mooy jihaad ak bakkan. Kon ndeke jihaad bañ daan def di jël ay ngànnaay di jàkkaarloog ay noon di xeex ak ñoom, bakkan yay rot, ndeke li muy nuru nuru lu metti ak li mu laaj ci effort physique yépp, jihaad ju ndaw la. Wante jihaad ju mag dëgg mooy jihaad bi nga xam ne dangay fexe ba xeex ak say instinct, say bakkan, say garaïs, muy bànneexu bakkan yi, ba dominer leen, ba seytaane du la mun a dévier. Kooku mooy jihaad bu wér bi wala bu mag bi, ndax boobu laajul effort physique de, mais effort moral, effort spirituel la laaj. Lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, kon fi may jeexale mooy tam xarit nag dafa bari ay bidaa, dafa bari ay bidaa yu ci am yu bëree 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 bëri. Daanañ ko wax yu mel ni ki ay këpp ay bool di ñaan ak yu mel ne socc yooyu ñu daan jël di ko natt ci baaraam yu ndaw yi di ko soccoo, lu mel ne jant boobu ñu daan xool bu ñu xëyee bésu Ashura, kaay leen xool jant bi, ñu ne lu ca nekk, ñu ne Fatimat bintu Rasul moo fay nekk di fóot. Yooyu yépp ay bidaa la, ay naxaate la daan gën a doon. Waaye nag dinaa souligner benn, muy li ñuy faral di wax naan tam xarit ci la ñuy natte xaaj bi jëm déwén. Tam xarit ci la ñuy natte xaaj bi jëm déwén. Am na sax ñu ne looloo tax ñu ne tam xarit cere rek lañ ci war togg. Boo gisee ñu bëree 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 bëri reeru tam xarit moo ne mën nañ cee def ay tufe wala ay méchoui wala ay petit pois wala macaroni wala loola neex, mais gars yi ñu ci bëree bëri en général cere cere cere. Xam nga cere nag moo gën a gaaw a suurloo, te bokk na ci bidaa yi daan wax ci tam xarit ci jamono yu njëkk ya, dañ ne malaaka yi day ñëw di peser nit ñi, peser maanaam li ñuy wax peese. Kuñ peser nag nga oyof, sa poids xaw a oyof, su boobaa balaa déwén da ngay faatu, doo fekke déwén. Mais suñ la peesee nga diis nag, da nga fekke déwén. Looloo tax ñu daan togg cere di nax xale yi nag pour ñu lekk lu bëree bëree bëri. Waaye mbokk yi, loolu nañ xam ne ay bidaa la woon rek, waaye nekkul lu existé. Waaye mbokk yi, bi ma gënoon a ñor mooy liñ naan xaaj ba jëm déwén ci lañ leen di natte. Waaw, tam xarit de ci la ñuy dogale xaaj bi. Waaw, mboolem programme déwén bi, maanaam daal ñi war a faatu ci at mi ci tam xarit lañ koy dogale, ñi war a juddu ci at mi ci tam xarit lañ koy dogale, ñi war a sëy, ñi war a tas, ñi war a am alal, ñi war a ñàkk, ñi war a feebar, ñi war a wér, mboolem programme bi war a déroulé wu ci at bi rek tam xarit lañ koy décréter. Loola moom existé wul, amul. Ñoom kay Laylatul qadri lañ waroon a wax. Kon programme bi jëm déwén, Yàlla mi ngi koy décréter ci Laylatul Qadr, mi ngi koy nase ci Laylatul Qadr. Ndax lan? Bu dee Laylatul Qadr am na ci slaay ci alquran buy wane ne programme bi jëm déwén ci Laylatul Qadr guddi googu lañ koy nase, ndax Yàlla moo ne xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Fiha yufraqu kullu amrin hakim nag mooy décision yi nga xam ne moom lañ war a doxal ci at mi, ñi ngi koy jëlee ci guddi Laylatul Qadr. Kooku moom Lu leer a leer la, moo tax sax ñu koy tuddee la nuit du destin, ndax destin yi ci lañ koy programmer. Waaye kon képp koo xam ne daal da nga ko daan wax, nga bàyyi xel ne loola nekkul lu wér. Ku daan wax ne ci tam xarit daal la ñuy nasee programme bi jëm déwén, changé ko, changé ko, na nga wax ne laylatul qadri ci la ñuy nase programme bi jëm déwén. Ñi war a gudd fan, ñi war a juddu, ñi war a faatu, ñi war a am, ñi war a ñàkk, ñi war a sëy, ñi war a tas, ñi war a feebar, ñi war a wér, ñi war a tukki, ñi war a ñibbisi, ainsi de suite. Yooyu daal nekkul ne ci tam xarit lañ koy programmer, waaye ci guddi laylatul qadr. Loolu rek laa ne woon naa ci gën a insister, ndax ñi koy wax day bëri. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Xam naa ngeen jéggal ñu ci baat bi, baat bi dafa xaw a feebar comme ni jëmm ji feebare rek. Voilà, mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla nañ ko Yàlla jafeel. Jaamu Yàlla moo gën a jafe, Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Kullu aamin wa antum bil xayr. Ila liqa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.